Au sein du département. Donc muy loo xamante ne lu am solo la. Voilà, gars yi ngay gis ñuy joxe ay mat. Yaakaar naa ne ndaw lu nekk lii nga war a taxawoo sa askan, lii la ñuy xaar yow, rawatina nag nga nekk étudiant. Waaw, ñu ngi fii si biir marché bi. Donc ku ne marché xam ne lieu de rassemblement la, ñëpp a fay daje, rawatina suñu yaay yi, suñu yaay yi nga xamante ne saa yu ñu xëyee, lépp lu ñuy yëngu mooy si askan wi lu ñu nekk, lépp lu ñuy yëngu mooy di daw, di jóg ak daanu ngir satisfaire besoin askan wi. Donc suñu yaay yooyu lañ ñëw nag fas yéene leen jox ay masque, sensibiliser leen. Suñu yaay yooyu lañ ñëw fas yéene leen a jox ay gel antiseptique. Suñu yaay yooyu lañ ñëw fas yéene leen a wax lan mooy coronavirus ak jafe-jafe yi mu mën a jural. Chère population de Guinguinéo, voilà ces étudiants épris en tout cas d'une santé publique, étudiants yi nga xamante ne li leen ñor mooy taxawu askan wi ci bépp jafe-jafe bu ñu am. Ñoom ñoo ñëw wàcc ci terrain bi tey fas yéene leen a sensibiliser ci li nga xamante ne mooy maladie ak coronavirus. Jàngoro boo xamante ne ba fi duggee ba tey, wax dëgg fa Yàlla, nguur gi ak ñëpp ñoo xamante ne ay acteurs lañ, gis nañu taxawaay biñ leen taxawu, waaye nag taxawaay boobu jeexagul. Loolu waral tey étudiants yi wàcc ci terrain bi tey si ndimbalal wala yombalal préfet département bi ak si jàppandeem ki nga xamante ne mooy honorable député Moustapha Ndiaye ak docteur Diallo. Ñoom itamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax gis nañ seen taxawaay ci jafe-jafe askan wi ak dimbal bi ñuy dimbale étudiant département Guinguinéo bi yëpp. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant. Voilà, ñu ngi nii ci tailleur yi tamit, gis nañu leen, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Kajël.
Gis nañ ñu ngeen di participer yéen tamit ci économie dëkk bi. Sama waay Pa Moussa ngi noonu, Pa Moussa jigéen bu mag bi, yow tamit ñu ngi lay ziar bu baax. Voilà, mbokki askanu Guinguinéo, mbokki dëkkandoo yi, seeni ay doom, seeni ay rak di étudiant département Guinguinéo yëpp ñoo dajaloo tey fas yéene wàcc ci département bi ngir sensibiliser leen. Te nag ñu tàmbalee ko fii di Guinguinéo, chef lieu du département, ci ndimbalal honorable député Moustapha Ndiaye ak ki nga xamante.